من له زاد قليل مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل.
Ayca, li gën a fees ci boppu yéenekaay yi, xam naa ne tey moom dama koy daal di maf ñaandu rek ak njëkkanteeg waxtu bi, ndax lañ naan ko am gan yokku sóor wala yokku ñuluk, comme ni ko ñoom Soxna Fa Wade di waxee. Après nga wax ma nu ñuy waxee terme bi. Enquête la mu xëyee ak ñun tey nee na la grosse désillusion, li nga xamante ne moo jëm ci wàllu boulangerie verte Solar Bakery ak taxawaay gi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci doxalin. Journal bi ñëw ceeg ñun, nee nañu nag des millions d'euros levés pour un projet social. Lu toll ci ay millions yoo xamante ne teg nañu ko ci jamono ji dafa paralysé wu. Ñi ko def mooy ay conflit interne yu nekk ca biir, ay millions yu ñu ca def, waaye ca biir am ay rumandaat ak ay njuuj njaaj ba ñàkk déggoo, mbir yi nar a tàbbi géej. Moom journal bi ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk, une plainte collective déposée pour abus de confiance, la direction nie tout lien contractuel avec les travailleurs. Journal bi xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi. Enquête loolu xëyee ñun. Ñu dem ci beneen xët di Le Soleil. Le Soleil tey la mu yëgal ci jant bi nee na passé, présent, futur, soleil. Jëm ci Soleil. Le Soleil, xam ngeen ñu ngi ko doon fàttaliku ginnaaw ba mu tàmbaleeg léegi 55 ans, 55e anniversaire bu journal ak service public bi nga xamante ne taxawee na ko ci askan wi. Moom journal bi ñëw na ci ñun ci démb, tey ak ëllëg nañ lañ war a taxawee ci ay jéego. Journal bi xëy na ko ñun. Le dialogue entre les anciens et nouvelle génération a permis de revisiter les valeurs fondatrices au quotidien national pour lui permettre de mieux relever les défis du moment. Waxtaan ak booloo, waaye dimbalante ak jàppalante ci njëkk ñaar ñi fi teew ak génération bu yees bi ba liggéey bi gën a mucc ayib. Le Soleil xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi di ñu fàttali doxalinam. Réew mi quotidien moom la mu yéegal tey ci xët mi nee na Casamance, les chiffres d'un déminage. Déminage wàllu mine yeeg jafe-jafe yi muy indi ci askan waa ak ña fa dëkkee. 54 localités réparties dans 11 communes déminées. Ay gox yoo xamante ne fi mu nekk nii xool nañ suuf si ba mën a dindi lépp lu fa nekk ci ay ndell, ay mine yoo xamante ne mën na nasaxal nekkinu doomu aadama. Lu toll ci 54 ci ay localité, ay gox, seen ñu séddale leen ci 11 ci ay commune daal di nañu leen déminer. Ñu mën ko natt ci 200 ak 200 wala 2 million ak 203 yu tombal yu toftal 976 ci ay mètres carrés yoo xamante ne yëpp daal dinañu ko déminer. 504 engins explosifs daal dinañ leen fa identifier, daal di ko dindi. Journal bi ba tey di ñu xamle ne 75 ci ay zone yoo xamante ne kenn déminé wu leen ba léegi, mbir yaa nga fa dans 36 localités, 36 ci ay gox, représentant plus de 1 281 987 de mètres carrés de terre potentiellement contaminés. Journal bi xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Réew mi quotidien yor yor la mu yëgal tey ci yor yor bi nee na le gouvernement de Sonko s'engage jëm ci réforme de la gouvernance fiscale, jëm ci dajale gi ci wàllum lempo geek la ca aajowu. Moom journal bi nee na nag gouvernement bi ak gouvernement bu Sonko daal dinañu engagé wu. Moom yor yor xëy na ko ñun. L'info, retour de bâton pour Ismaïla Madior Fall. Ismaïla Madior Fall ak saan wa demoon dellu si ca moom, jëm ci li nga xamante ne moo di moom ex ministre de justice sous bracelet électronique. Bracelet électronique bi moom moo ko lancé woon cay jamonoom ba mu nekkee woon garde des sceaux. Jamono ji ñu topp ko ci mbirum yoon, takkal ko bracelet. Moom leen fa xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Libération la mu libéré tey jilee nee na Potwal Mining Compagnie moom nag ay tourmente ci tourmente la nekk jamono ji. Lu ñu natt ci 16 ci ay milliards ci wàllum njuuj njaaj ak exploitation or foofu la ca Mako, ginnaaw contrôle yu ñu def ci mbirum douane, l'impôt ak way takk der yi nga xamante ne lëkkale nañu ak ñoom ci wàllum fisc. Libération xëy na ko ñun ci xët mu njëkk bi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Direct News. La mu def direct tey jilee nee na IMF, ngeen comprendre ci rek Ismaïla Madior Fall, le théoricien du bracelet électronique en a pris. Ki nga xamante ne moo théorie woon bracelet électronique bi daal di ko présenté, ngeen gis ko noonu ci ñaari loxo yi mu présenté ko ba wax nañu koy utiliser ak na muy demee. Tey jii ci moom la daal di daal dina jël benn. Moom Direct News xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. L'Observateur la mu observé tey jilee nee na Référé pour ouverture de procédure pénale, zone d'ombre d'une opération fantôme à 17,495 95 milliards de francs CFA. Lu jëm ci mbirum procédure pénale gu ñu war a tijji ci yenn yi leeral opération fantôme, loo xamante ne nag kenn xamul la nekk ci biir, am na lu ñuul ca soow ma, natt ko ci 17 yu tombal 495 ci ay milliards ci suñuy koppar. État bi ak Banque agricole, convention bi nga xamante ne daal dañu ko signé, subvention débiteur sans aucun lien, benn lien amuñu ko ca, formellement établi ni justification solide. Loo xamante ne lu ñuul la, amul lenn lu ko leeral. Plusieurs sociétés sont citées, ay sociétés yu bëri concerné nañ leen, fas yéene nañ leen ci joxañ baaraam. L'Observateur, Tribune la mu yeegal ñun ci Tribune bi nee na Ismaïla Madior Fall sous bracelet électronique, la revanche des vainqueurs. Ndax la revanche des vainqueurs dafa sampu laaj, ndax ñi nga xamante ne ñoo gagné après ñoom ñoo ñëw amaana di fayu ci mbir mi. Tribune xëyee ko ñun ci xën mu njëkk mi, amaana ñañ ca njëkkoon a takkal. Journal bee ko xëyee ñun ci xën mu njëkk mi, Abdou Nguer ak la ñuy xaar ci moom. Dafa mel ni mbir mi dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey jëm ci mbirum yoon. Moom journal bi ne ñu Abdou Nguer serait-il otage de l'effaceur? Ndax Abdou Nguer effaceur bi daf ko daal di nasaxal. Moom journal bee ko xëyee ñun. Laas la mu xëyee ñun ci beneen xët, ci beneen xibaar, nee na les contours flous d'une mise en cause jëm ci affaire ub Khadim Ba lay ñuul ca soow ma ak la ñu koy joxañ baaraam. Journal bi wax nañu ko, le karma est en action. Journal bi xëyee na ko ñun. Les Échos la mu xëyee ñun tey ci xët mi nee na un Sénégalais condamné sur fond de malentendu, wàllum ñàkk déggoo, ab Sénégalais daal nañu ko tegee daan foofu lay ca États-Unis, fas yéene ko yóbbu kaso. Loolu nag ci mbirum benn américaine ak benn doomu Sénégal ak wàllu musique ak la ca aajowu. Moom Serigne Saliou Ndoye répondu qu'il préférait écouter le Coran. Kii ne day teg musique, kii ne moom alxuraan lay déglu. Ñàkk déggoo boobu ak jàppande ga ca am tax ba sénégalais bi boo moytuwul dinañ ko daal di yóbbu ca kaso. La communauté lance une pétition pour exiger justice. Journal bi Les Échos xëy na ko ñun ci xët mu njëkk bi. Sanou Dione répond à la sommation et reprécise. Journal bi xëy na ko ñun ci fameuse li nga xamante ne mooy résilience 1000 milliards ya ñu waxoon ak fan lañ ci jëm. Les Échos xëy na ko ñun. Le Quotidien la mu xëyee ñun ci xët mu njëkk mi, une caution wala un cautionnement bien utile. Li nga xamante ne moo di cautionnement gi ak ñañ cay topp wala inutile, un cautionnement boo xamante ne amaana amul lenn lu mu servir, ndax ba muy dugal moom Tahirou Sarr caution gi da xëñ na da doon sàkku ñu amal ko liberté provisoire, dañu ko bañal liberté provisoire ba pare jël caution ba. Moom Le Quotidien dañu xam leen ne mbaadu mbir mi dafa am lu nekk ci biir. C'est bien et son argent enregistré, mais sa liberté provisoire refusée. Journal bee ko xëyee ñun. La consignation, une politique du deux poids deux mesures. Mu mel ni dafa am mbirum kumba am ndey ak kumba amul ndey bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi. Le Quotidien moo ko xamle ci xën mi. Sud Quotidien moom la xamle tey nee na Haute Cour de justice, Ismaïla Madior Fall écope d'un bracelet. Haute Cour de justice, Ismaïla Madior Fall daal dina takk bracelet bu ñu sukkandikoo ci Sud Quotidien. Vox Populi la mu xëyee ñun tey nee na Ismaïla Madior Fall placé sous bracelet électronique. Ba tey dañu ko daal di placé sous bracelet électronique ginnaaw ba ñu ko dégloo. Il est assigné à résidence à Dakar. Journal bi xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi. Walf Quotidien nee na Hott et le soutien Atone du Sénégal, élection bu président Bad, jàppandelu ki nga xamante ne wala jàppalewu ki nga xamante ne moo di Amadou Hott, la diplomatie active de la Mauritanie pour son candidat. Journal bi xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi. Wàllum tàggat yaram moom laa koy daal di ndar keppee di sport. Record ak tey la mu recordé nee na C3, ngeen comprendre ci Ligue Europa ak final ba nga xamante ne Tottenham incha Allah dinañ ci fas yéene laaleeg Manchester United. Loolu bu 19h jotee lay doon, diggante ki nga xamante ne moo di Pape Matar Sarr mi war a wane boppam ñaareelu étoile bi mu war a mën a décrocher. Record loolu la xëyee ñun ci xët mu njëkk mi. Looloo gën a fees ci boppu yéenekaay yi. Damay daal di dem directement ci la pensée du jour balaa ma bàyyi soxna Fatou Wade wele ma ca gaaye al diba mi ci pong bi ay mi ci lebal ma dem jaay.